Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Sénégalais yi toujours ñuy jël gaal yi fii Ngaparou la. Léegi da ngay xool ñi taxaw nii yëpp ay jeunes lañ ñoo nga xam ne seen objectif mooy kan moo leen di jël journée bi ñu liggéey. Ñii nii ñëpp taxaw, li ñuy xaar kan moo leen di jël ci journée bi ñu liggéey. Loolu kase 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 moom la ñuy xaar, amul leneen la ñuy xaar nag lu ku leen jël ci journée bi ñu liggéey. Ay xale yu ndaw, waaw, ñu ngi nii taxaw, ku leen jël ci journée bi rek ñu liggéey la ñuy xaar. Waaw, kon ñun suñu réew mi kuñ ne dox na wala di nax Macky Sall naan ko sa réew mi mu ngi dox, xale yi ñu ngi si jàmm, ñii ñëpp toog leen rek la ñuy xaar mooy kan moo leen di jël journée pour ñu liggéey. Amul nag leneen lu ñuy xaar lu dul ku leen jël journée pour ñu liggéey. Kon réew maa ngi noonu, Macky Sall jàppaleen ndaw ñi.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.